Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe 3, nuyuwaat nañ leen baax, mbooloo bëggante te Yàlla tax. Ñuy nuyu groupe 1 ba 7, macha Allah, di nuyu amira yëpp, bàyyiwuñu kenn, ak adjoint yi, adjointe yi, macha Allah. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, tey daal ñoo ay réegi, waa groupe 3 ñoo ay réegi. Ah, noonu la ko Seyda di waxee de, macha Allah. Di dalal suñu yaay Seyda Fatima Lo, Lo Ndaam Siré, ci suñu thème bi, incha Allah. Ñu nar a développé li nga xamante ne daanaka yëngal na génération yu bëri. Waaw, yëngal na génération yu bëri, muy mariage forcé yi, li muy waral, li koy waral, ak itam conséquences yi muy am, impact yi muy am ci société bi. Waaw Seyda, bu dee yaa ngi ñuy dégg, nuyu nañ la baax, la ziyaar, di la dalal, bismillah ci sa kër.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Groupe 3 soppe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaye nuyoo beeg ziyaar bi yépp nag, dañ koy jël teg ko ci loxo Amira Salimata, mu daldi ñu koy jàllaleel ci groupe bi ñépp, jox leen suñu loxoy xol, ndax kat groupe 3 tey ñoo ay reej, muy indi thème yu am solo. Waaye dañu koy yónni waale rek ba ci groupe 6, groupe 7, groupe 4, groupe 1, groupe 5, macha Allah, ak groupe 2. Nga xam ne ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen nemmeeku, di jéglu bu baax ci gëj ge dugg, waaye lépp rek yitte yi jamono, incha Allah. Soxna Salimata, ñu lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla suñ boroom seen yëngu yi ngeen di def, di bàyyi seen yitte ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi, bëgg ñuy bàyyi xel waxtaan ak kaf ak ree ji, waaye nag waxtaan ci seen diine, lan mooy jëmale seenu dund kanam. Ndax bu loolu jàllee, buntub jàmm la, ndax ku mën a kaf, mën a ree, ndeysaan, mën a waxtaan, génnee li nekk ci sa xol, loolu day féexal xol, di féexal yaram. Xanaa xamul leen ne ñàkk génnee lu nekk ci sa xol, da nga yëg ne saw yaram day dem ba di ko dund, ba yaram wi rafet gi mu war a rafet du ko doon, am yaram gi nga war a doon du ko doon. Te yi bokk na ci li koy joxe mooy di stressé wu, ndax lan? Li ngay dund yow dong yaa koy dund. Loolu nag daf fee war a jóge, ndax comme que groupe yi taxawal nañ ngeen di def seeni confidence, nga wéet ak Amira jox ko, ndax ñooñu ay denckati secret lañu. Yàlla suñu borom moo leen ko def ba mu leen jiitalee ci groupe yi, ñu jàllale ko. Ñoom lépp luñ ci man dinañ ko def, waaye question yoo leen tontu te mënuñu ko, dinañ ñu ko jàllale, ñu nit suñ ko mënut jàllale ko. Loolu nag mooy indi nag waxtaan wi féexal xol yi, ndax kat dem nañ ci benn docteur, am kuñ fa doon yóbbu. Biñ demee, biñ def rajo yeeg yëpp, dañ ne gisuñu ci daara. Te loolu boo koy wax fii ci Sénégal, dañ naan nañ dem si, kon buñ gisul dara kon njabar la. Fekk du njabar de, ndeke docteur bi nee na stress la, benn naqar bu muy dund la bu mënta wax kenn. Ñu tiim ndaw si di ko laaj, mënul fexe ba wax loolu. Ngeen xam ne loola kon lu rëy la, kon lu mat a bàyyi xel a ngi noonu. Te gis ngeen teg-teg yooyu, képp ku koy teg doomu aadama, yow sag dund du neex ci àdduna. Kooku baat bi mënta fexe ba wax ko, waaye xam na lan la, te moo ne ci xol bi, ngacc ko ba mel na benn bant. Boo ko gisee danga koy yërëm. Mu nekk ci àdduna, war koo doxal, doon xale bu duggagul ci àdduna. Tey mi ngi toog lemu, jeex, di jooy mettitu yaram wi. Gis nga bu ko dikkalee dëgg stress bi, dañuy takk tànk yi, nga dégg ko muy doog a noppalu, doog a commencé wàññi jooy yi. Tànk yi, stress bi ci tànk yi lay commencé, ndax lan? Dafa dem bay dugg ci biir yaram bi. Dañoo yéemu ci Yàlla ne suñ defatee émission dinañ ko ci jàllale ba nit ñi na ngeen moytu di denc loo xam ne war ngeen a mën a am koo leen ko waxal, génnee ko ci seeni xol. Xol dafa cher, te benn yoon la ko Yàlla di joxe, te kum quitté ci sa yaram, sa lépp quitté na.
Amul lu la ci tubaab bi mën a taqalal bopp, plastique dong lay doon, te na bosu suñ borom di doxee boobu mënu ko. Secret boobu suñ borom won ko kenn. Kon bu kenn denc dara ci seen xol, te tënk-tënk yi ak naqar yi bari na ba feebar na ñépp. Bu kenn nangoo yor stress, na ko ñépp di génnee, na kenn ku ne bañ ñu yan la ab stress. Traag yi ñuy def ci kër yeeg, sànni yi ñu lay sànni ci biir kër geeg, naqaral gi ñu lay naqaral ci sa doom ak kooku yaayam la ñuy naqaral kii may wax, ndax moo amoon problème ba. Waaye tey jii kenn xamul lan la xale bu jigéen bi jote ak waa kër ga, dund gu metti ga nga xam ne yaayam dafa tasoon bàyyi ko fa. Tey ma ngay dund lu méttee méttee métti. Ku gis xale bi xam ne yërëm ko, ndax sa yéegul te mi ngi waroon a sëy, am doomam, yar njabootam, nekk ci société bi di jëriñ. Yàlla may ko xel mu jàng, macha Allah. Waaye loolu yëpp tey jëriñoowu ko. Xam naa bu fekkee du stress ba ma nga ca lañ gis, bu fekkee leneen a nekk ca ginnaaw stress ba, comme ni ko docteur yi waxee ne fii ne ku mel nii nag dañuy dem di ko yóbbu ci sëriñ ba seen yaay jeexal. Nee na fekk na yoo dafa am baat bu mu wanaasu bu mu nanguwut a génnee.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Seyda, fay nan la nuyoo, yaay boy loo ndaam siré. Ah, comme ni ngeen ko déggee, Seyda nee na nuyu na leen groupe 1, groupe 4, groupe 2, groupe 5, groupe 6, groupe 7. Seyda Fatima Lo nuyu na leen ba ziar leen, macha Allah. Kon boog ñoo ko déggandoo, nañ gukki li ñu sex, sinon rek daf ñuy gaañ, ndax am na looy denc bu yàggee rek musiba la lay jural. Te it xol dafa cher, te it bokk na ci li gën a baax ci nit. Seyda daal fii la ubbee, macha Allah, am na solo lool, am na solo. Yal na ko Yàlla fay yu def ko ci misaan xasanaat.
Macha Allah, groupe 3, bu ñu ñëwee ak yéen ci suñu thème, mu nekk thème bu am solo, tomb boo xam ne conséquences yu bare ci nekk, waaye li koy indi nag bokk na ci lu bare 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 bari. Tomb bi ci njëkk nga xam ne ñoo koy tege muy parents yi. Tomb boobu lañ seetlu ne lu bari ci sëyi forcé yi, parents yi ci lañ bokk, ndax ñoom ñooy dem bëgg seen mbokk, bëgg nga sëy ci mbokk te nangu wuñ nga sëy ak keneen, te fekk na mbëggeel day wër, saxul fenn, fu mu sax mooy fa mu bëgg. Mbëggeel noonu la mel moom, fu mu xës ba goor jeena foofa moom dafay man lu ne. Waaye wala soo yëkkatee mbëggeel samp ko foo xam ne samp wu fa wala amu fa place, wallaay foofa naqar dina fa bari, muy keppaarug naqar lay dund. Yaa ngi yàq tamit addunaam joo xam ne mënoon naa dox ci mu neex, ndax diine permettrul ñu ne kii lii la, kii lii la, wala kii waaso bii la, wala waaso bee la. Déedéet, diine moom lim permettre te ñaar yi rek la jullit am, muy alxuraan ak sunna. Sukkandikul ci li alxuraan wax, yow tamit yow jullit bi nga def la nga xam ne moom la la digal. Te bu ñu sukkandikoo ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci tànn, macha Allah, lu mu ci njëkke diine, lu mu ci teg jikko, lu mu ci teg macha Allah mu nekk koo xam ne koo yemal la, maanaam ci wàllu dundiin. Mu ngi mel ne kii jàng na nga jàng, waaye ki jàngul ak ki jàng moom suñ bëggee bokk, loolu il faut ñu waxtaane ko ca commencement ba. Loolu bokk na ci tomb yooyu. Waaye ki nga xam ne nag bi gën a metti, nga xam ne ba tey mën naa indi souffrance boobu, mooy ki duggaat ci ñaar ñoo xam ne bokkuñu lu ñuy dund. Ñii sëy ñaar ñooñ dañoo war a bokk lu ñuy dund. Bu kee dee dundulee, kee di dundulee, te yow góor gi yilif la, yow mënoo def loo xamante ne bii yow sa bopp tracé ko, il faut sa diine dina ko laal. Te diine nag amul benn jigéen bu ko war a may benn góor muy am lum ciy décider lu dul li ko Yàlla la suñ borom dénk ne sa kàddu borom kër dinañ ko dégg yow jigéen ji, ndax ci laa lay bindal sa àjjana boo ko déggalee ci li ma neex nag la ca teg. Moom borom bi subhanahu wa taala boo muy wax tamit nga topp sa borom kër ci li ma neex la wax, lépp loo xam ne digle naa ko ci diine, sama yonent wax ko, bu la woowee ci loolu, boo ko ci wuyoo ay tuyaaba kese la, te mooy sa kër ëllëg yowmal qiyaama ku am ngërëmal borom këram, waaye ci ngërëmal Yàlla ak li mu digle. Tey ñu baree baree bari ñëwuñu foofu, maanaam ngërëmal borom kër dañ ne da ngay gis sax kuy leeral yaramam, kuy xeesal, Koo xam ne day dóor tey baas yoo xam ne yaram yépp ngi ci biti, mu génn mu ne sama jëkkër lii la bëgg, boo ko deful mu mer. Te dañ na nit ki na topp ngërëmal boroom këram. Déet, ci kaw lu neex Yàlla. Ndax yaram woowu di génn ci biti, leeral googu nga ko leeral ba mu weex, soppi sa der boobu, yokk sa karaw, yokk say xef, te Yàlla defar lépp ba mu baax. Kenn ku ne fam yam say xef ak sa kanam ak sa der, loola mooy li nga xam ne moo rafet te moo neex borom bi, moo tax mu bindee ko noonu. Kon nañ yem ca loolu, loola bokkul ci déggal sa borom kër. Loola lànkal lum la ca sant, ne ko lii duma ko def ndax sama diine mayuma ko. Diine ji da nga am droit yow ku jigéen ki téel ko sa bopp, waaye am nga droit nag topp li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax. Ndax jigéen liñ ko njëkk a gàll ci biir këram mooy mu topp baatu borom këram, waaye ci lu neex Yàlla. Lu ca neexul am nga sañ-sañu lànk ne lii duma ko def. Bu fekkee lii nga bëgg, nga dem uti koo xam ne moom loola lay def, nga ñëw indi ko ci sa kër, ngeen mën a dund yéen ñaar. Waaye man lii duma ko def ndax sama borom diggaluma ko. Yooyu tamit bokk na ci lii indi ay mbir ci biir kër gi. Tey buñ ñëwee ci ñi mariage forcé bi, nga gis ne ñaari parents yu doon séq, ñu ne ah, doomi diw ak diw de ñëwoon na fi, wala sama jarbaat diw ne woon na bu yàgg yow la bëgg, yow laa ko dencal. Xale ba di màgg ba ñoom ñaar ñu màgg, nga bëgg leen a maye, xale ba lànk, fekk gis na keneen koo xam ne moom la bëgganteel, moom la jox xolam, nga nangu xol boobee indi ko ci kër gum bëggul. Tey nit ñi dund nañ ci souffrance yoo xam ne nit mënu koo wax. Biir néegu sëy yi am na ñu ci nekk dañuy dox nii rek, waaye dee nañ bu yàgg. Lu tax? Mooy ñoom santiruñ daray mbëggeel, santiruñ neexaayu néegu sëy, amuñu bànneex ci seen borom kër. Yëg-yëg ba sax daa dagg, ndax yëg-yëg boobu bëgg moo koy yëkkati. Te ndegam bëgg amu fa, yëgal na kooku moom yëgatul dara. Tey ñu bari ci jigéen ñi dañ naan la man su may sëy du ma yëg dara, ndax man kii dama koo bëggul, samay parents ñoo ma ko forcé. Parents yi ñu war a bàyyi xel baat bii nga xam ne moo freiné ñëpp, muy soo ci duggul na la leer ne bàyyi naa la àdduna ak àllaxira. Te nga xam ne sa njaboot yaa ko yar, sa doom boo ko waxee loolu mooy teg nga ko jaaxle, tukkil nga àddunaam, ndax bëggut a tegg say kàddu, te su ko teggee Yàlla mën na koo def loo xamante ne nattu ko ca, ndax waajur pouvoir biñ ko may. Kon nag loolu ñu la may mukk bu ko gàll sa doom di yàq àddunaam. Tey am nañu dem àllaaxira bàyyi fi seen doom yi ci néegi sëy yi fañ leen yóbbu woon, ñi ngi daj loo xam ne ña nga toog di ñaan Yàlla sax seeni waajur. Yàlla sama borom, sama waajur wi ma indi fii duma ko mës a baal li, ndax dund gu metti goo xam ne mu ngi koy dund te du fa jóg. Kii nee na man biñ ma mayee mariage forcé, nee na bi ma ñëwee ci kër gi ñu xam ne man bëgguma, xam nañ ne am na feem yu ma def ba xale bu góor bi moom daf ma bëgg ba, waaye man mii ci sama jëm bopp maa bëggul woon. Ma am ku ma doon fréquenté, mbokk yi, ba yàgg ak moom, kooku mbëggeel gi ma ko bëgg Yàlla kese moo tax na gisuma ci moom sax lu ma koy bëggee. Waaye nee na sama àdduna nii lañ ko yàqee. Lan moo ko yàq? Mooy bañ ma dijjee nag ne ma diw lañ lay may. Ma ne ko man de sama yaay toogoon naa wax la ne la am na ku ma bëgg, nga ne ma ah, koo man di bëgg na fekk sa baay bëgg ko. Mais nit ki sañ naa bëggal boppam. Ki ma bëgg sama papa bu ñëwee kooku la ma war a may, donte bu fekkee bëgg na ma man ci sama bopp, bëggul sama naqar wala ma nekk ci problème. Ndax yéen boo leen gàllankooree rek day gàllankoor, te yow yaay loolu yow yaa ci war a wax, yow jigéen nga xam nga li ci bëgg. Mu ne ko ah, man ba may sëy si fii man kenn xawma woon sax kiñ may may, man damaa wàcc ba ci biir kër gi ma doog a gis sa baay. La ma ca neex ak la ma naqari damaa toog di ko muñ ba far bëgg. Am na bëgg yoo xam ne du question bëgg xaqiiqi de, mais dangay dem ba xam ne mënatoo génn ci sëy bi, amatoo foo jaar, nga toog di muñ di ko sëy. Te tey bari na ci jigéen ñi liñ naan jigéen du bëgg. Ah kay, jigéen day bëgg bay miir. Te loolu bala nga ko xam nga dem ci kër yi ba fekk fa nag sëy boo xam dañ koo def noonu, ñoom ñaar duñ mës a juboo mukk ci kaw suuf. Am na nag sëy yoo xam ne danga ciy dugg di dox di dox ba yàgg nga bëgg ko. Lu tax? Mooy ji góor ga ca boppam moo baax, qualité yi góor ñu baax ñi la yor, mën na laa yor, yërëm na la, mbëggeel gi mu lay won macha allah da nga yéemu ci moom. Loola da ngay dem nag ba jël sa xol nag nërmeel ko foofa. Loolu yenn saay parents yi gis koo xam ne lañ ca gis yow gisoo ko, loolaa tax ñu dem boole la ak moom. Waaye boo demee ba ci kanam da ngay bëgg, waaye xol boobu mooy ki nga xam ne jëlul xol ba am kum ci tàbbal ba pare, moom dafa toog bañ maye ko rek.
Moom décidé wul woon kenn, bëggagul woon kenn. Kooku suñ ko bëggalee nit, moom bu yàggee rek, bu góor ga nekkee ku am diine, ku mën a naxante, bari yërmande, bëgg ko, kooku day dem ba bëgg. Loolu la ñuy wax naan jigéen day miin bëgg. Loolu mën naa ne ndax xol ba entré wu ci kenn, mais xol biñ dugal ba pare, kooku koo mën di indi du fàtte mukk kooku. Te tey sëy yu bari ñi ngi toog ak seen borom kër yi, tëdd ci lal, seeni ñañ doon jokkool di jokkook ñoom, wala ñuy lire vocal boo xam ne moo leen ko yónnee, ñu di ko tontu, te ma nga yor jabaram moom it. Ba mu demee ba amul pexe, daa dem uti jigéen, ndax am na tolluwaay booy toll, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk marié nga, mais ba léegi ñi ngay doxal seen relation te góor gi yëgu ko. Loolu jigéen a ko man. Ndax lan? Nañ ko dagge ak mbëggeelam ba léegi jeexagul. Nga xam ne yooyu dañ ciy gis conséquences yoo xam ne jigéen jooju dana dem ba tas, delluwaat ca farwa mu takk ko. Day dem ba sëy ba mu tas. Maye nañ fi ñoo xam ne 40 at am nañ ko bañ tàqalikoo, teewul góor ga fexe na ba ñëwaat takk ko, te moo ne moo ko njëkk a bëgg ba muy doon jànq, waaye kenn mayu ko ko woon ndax ay programme yi nekk ci biir famille bi. Te tey ca seenu mujj fexe nañ ba tase. Muy diggante boo xam da ngay gis ne buñ koy takk, ñaar ñooñu suñuy daje, donte ay mag lañ, waaye dañuy fàttaliku ne ba ñuy bëggante ay xale lañ, waaye kenn nanguwu ñoo maye, mais jamono dem na bañ maye leen, ndax tas na ci sëy ba, yor na njabootam, moom ba tey da koo bëgg ba mën a uuf njabootam ga. Yooyu mbëggeel du ay caaxaan. Waaye loola nag bu amee, kon société bi ci boppam ak waajur yi dañoo war a bàyyi xel lii di bëgg. Nit ki da ngay waxtaan ak moom, ndax ku ne am na sañ-sañu xol. Sañ-sañu xol mooy yow miy dem, ngalawaay nañ waxtaan ak yow ca fa nga jëm, ndax fa nga jëm kat yombul. Benn xare la boo xam ne jigéen ñu baax ñi dañ fay génne doon ay misaal. Waaye xol bi nga xam ne biñ koy dugal ci xare bi bëggul xare bi, fiñ ko placé bëggu ko, kooku boo ko joxee balit du ko dóor. Lépp mag mu teg ci benn place toog di xool, ndax fi mu koy dóor la bëggul. Kon waajur yi nañu bàyyi xel lii di mbëggeel, ne yàq na tey situation yu bari, jàdduloo na ay nit. Tey jii am na ñoo xam ñi ngi ci seen biir kër yi di sëy, waaye ña nga ak seen far woowee ba léegi te ña ngay dajeeg moom. Loola nekk lu xaraam, muy ñi ngay njaalo, ña ngay déggante. Am na koo xam ne moom def na ma, man de may ñu ma ki ma bëgg, waaye yaa Seyda, bu ma bëggee fonctionner sax, soxla sama bopp, il faut mu woo ma ba wax ci wax ju mel noonu, may doog a dem def rapport mag sama borom kër. Xool leen lii, onze billah, ndax ma yëg sama bopp, ndax moom moo mën a wax loolu ba li may yëg ma yëg ko, waaye du kii ma jàkkaarloo. Xool leen xaraam googu ñuy dund, donte loolu du yarub lislaam, ndax nag buñ la yaree ci diine yi, lépp loo xam ne diine da koy tere rek, yow war nga koo bàyyi. Waaye yaru nañ ci keppaari diine yi ne ñun ay jullit lañ, mais yarub diine bi war, parents yi dese nañ ci lool. Ñàkk nañ koo jàng, ñàkk nañ koo waxtaane, ñàkk nañ koo sol ci suñuy xel, ñàkk nañ wéetaay bi nga xam ne wéttalikaay bi nga xam ne moo waroon a am ci biir kër gi. Ba njaboot waajuram moo daa placé ci ay wax di sànni ci ëtt bi. Yenn saa yi sax nga ñëw toog mu naan diw, naan sa yaay, ah, sama doom jee moom diw laa koy may. Yooyu dadaa am. Xam ngeen lu ko waraloon? Mooy waxtaanu biir néeg bi, waxtaanu kër gi, jataay bi ci ëtt bi, ñëppay teew. Bu ñu jógaatee nag, moog yaay ak baay, ñoom ñu ngi koy waxtaane ca biir néeg ba. Yaay it dina toog ba yàgg mu woola na, ah, sa baay mi ngi junj loo xam ne te dama ne woon naa la ko yegge, mbaa jëloo sa xol di ko jox kenn, ndax xam nga ne sa baay de kàddoom bu jógee duma ci teg dara, day am. Yooyee daanañ ko freiné ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoy kilifa yi. Waaye booba kilifa daa am, kenn ñemewu da bëggante ji te sa yaay yëgu ko, wala boo bëggee nga ñëw laaj ko sa yaayam ne ko man de diw dama doon wax ne dama bëgg. Loolu yëpp daana am. Waaye loolu lu ko tëj mooy xale yi léegi jël nañ kaddu borom kër yi, muy kaddu kilifa yi, sa baay ak sa yaay, jël kaddu yooyu féetale ko ginnaaw. Loolu léegi ñoom gisuñu ko. Liñ gis mooy nit ki daal yaa sañ a bëgg. Ñu ko jàngal mooy ñeneen ñi nga xam ne franc-maçon yi nga xam ne ñoom sëy teguñu ko fenn, dañ ko fee bëgg a jële. Ndax fañ ko njëkk a bëgg a jëlee sëy, dem nañ ba xam ne ñii ay jullit lan, sëy macha Allah niñ koy takkee bari na, ñu ne léegi nañ ko wàññi. Léegi bu nit ñi bareetul, takk gi du bari, ñu jël planning familial def ci biir. Boobu biñ koy indi di ko signé, ñun xamuñu ko, bàyyi wuñ ko xel. Moo tax plan buñ fi signé rek ci ay kaf lañ koy dugale ba mu jeex, te fekk tubaab bi signé nañ ko ba pare. Léegi da ngay dem ci hôpital yi, Xale yi nga xam ne ay jeunes lañ, am 17 ans di jàng, ñooñu bu ñëwee ci hôpital bi yor seen sac di jàng, dañ naan la yow mi rang ba yegg, dañ naan la toogal nee en tant que yaay. Loolu teg naa ci suñu bët. Ñu ne la ñii ñooy dugg ndax dañuy dem école te dañoo bëgg a def planning familial, te ñooñu amaguñ jëkkër. Société bi yépp jël seen bët yi teg ci, waaye kenn benn yaay déplacé wu la. Boo demee doo xàjj la nga yor, doo ko visiter, doo xool, ndax loolu ku ko gis war a tiit. Xam na ki amagul borom kër, kenn mayewu ko, mu am fitu ñëw, ñu ne leen ñëw leen ngeen plan ni ndax ngeen mën a dem defi lu bon. Loolu mooy waral na suñ société bi liñ ci placé yar bi pour ñu dindi ko. Ay parents yu am fulla ak fayda, yu gëm Yàlla akub yonentam, yu dellusiwaat akub xajj bu am solo, mooy taxaat yar bi dellusiwaat ci kaw. Waaye yar bi fii la toll. Loola nag ba mu amee nag, nit a ngi ci biir néegam, ñu takk ko, muy jàngkat. Waajur ya ne ko: "Ah, ndegam da ngay jàng na, buñ la takkee demal def planning familial, ndax da ngay daal di am doom. Yeggalee sa jàng ba pare doog a wax waxi doom." En tant que jullit, bàyyi leen xel loolu. Tey jii ñi ngi sëy de, nekk ci seen kër, waaye dañ ne nañ bàyyi ba seenum njàng pare nga doog commencé waxi doom. Kon jullit yi bu ñu yeggee foofu, fexe nañ ba placé ci seen bopp yi ne leen jàng mënta ñàkk, da ngeen a war a jàng yéen jigéen ñi, 50-50 la. Te loolu yëpp dañ ko installé ci suñu bopp yi, jikko yi ak yar yi ci biir kër yi ak ñàkk gee mën a toog sëy ak coow li lu muy bari bari bari, mooy damay liggéey, damay jàng, damay def ci sama bopp. Ñaareel bi tomb bi mooy góor ñi li ñu war a jox soxna yépp téye ko ci seen loxo, téyewuñ ko, dañ ko delloo jigéen ñi. Jigéen ñi génn na doon yarkat yi mag yi, génn nañ ci bitti dem uti, waaye tëj nañ njaboot gi ci biir kër yi, bàyyee leen ak kanaali tubaab yi. Ñoo léegi nag tubaab yi ñoo yar njaboot gi. Lii mooy naqar yi nga xam ne moo fi daje ci ñi nga xam ne ñi ngi ci biir société bi. Ñu ànd ak nag bopp bu ubu ak nan lañ koy lijjantee, nan la xel yi di dellusee ci kër gi, nan la yarkat yi war a toogee waat, li ñuy topp di ko daw ndax am na njariñ, ndax liñ bàyyi ci kër gi ëpp ko njariñ. Question la ñu dellu si waat ci. Ñu ne axa kay, question la war a doon ci képp kuy yaay ak baay. Ñun suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal sëy, ne jigéen bu matee sëy nañ ko maye mu sëy, góor bu matee takk jabar nañ ko maye mu takk soxna. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ fi def. Loolee nag ba mu amee nag, kon léegi ñan ñoo war a rectifier wu xam li diine ji wax, lim la may mooy fexeel ba am li nga xam ne moom nga war a yare sa njaboot. Waaye jigéen ji nga xam ne dafay toog yar njaboot gi, bu njëkk yar bi moo fi nekkoon, yar bu njëkk ba fi nekkoon, paaye ñañ yaroon, ñooñu ñoo nekk nga xamante ne bii tey ñoo fi ne, ñoo fi baaxandi, ndax yar bu dëgër, ndax jigéen a daa tibb jikko yi rafet yi di sol ci doomam, ndax da ko daa tal, mi ngi ci biir kër gi. Ndax jikko yooyu bokk na ci sa doom dem jàngi ji ca daara ja alxuraan, yaay ja di sonn ca kër ga, te saa su nekk dina na ñëw ci biir kër gi, buy yaay ji da koy yedd, xamal ko ne ko lii may sonn de bu la ko sa benn moroom yóbbul. Doom yooyee dañoo amoon yëg-yëg, doom yooyu dañoo bañoon gàcca, doom yooyu dañ daa xool seen yaay ci kaw, ndax lan? Yërëm gi ñu ko yërëm, ba suñ leen yóbboo ca daara yee duñu fa am sax ay at daal di mokkal, ndax jom ja ñuy yóbbaale. Waaye loolu jikko ye yaay ja moo ko daa installé ci moom. Jikko yooyu yi ci njëkk mooy di xool sa yaay muy sëykat, di muñkat, doo ko gis mukk mu def lan lu ñàkk fayda, wala muy werante ci kër gi, mbaa mu féete woo xuloo. Déedéet, ma ngay dab rek bànneexu baay. Ñoom booba taloon nañ ko. Li ci kër gi lañ doon njëkkante, muy togg ak yekk ak fóot ak paase ak bale, res seeni doom, ku wàcc fekk leen fa, fu añ jote ñu teg ko. Boo sukkee sab tànk ñu ne la bankal, boo dee wax ñu ne la noppi, boo nee coppet ci digg ndab li ñu ne la yee bum ñaaraat. Daa nga sukk ci ndab ba jóg, jën yu baax ya gone du ko laal. Daa nga sukk ci ndab ba jóg, ginaar giñ teg mag ñee koy lekk, maccaat gone du laal. Yooyu yëpp dañ ko fee jóg jële woon, te loolu yëpp ay dil la yu mag ñi tegoon, muy expérience yu yar njaboot. Tey nag da ngay gis ñu sukk ci booli, sa doomi wujj na coppet tànk ba dem yoonam, waaye ñeme woo ŋaang ne ko li nga def nag déedéet. Wala nga gis sax yaay ji bëggub dënge na tàppi tànk bi tegal doomam, ñi ci des toog di xoole te kenn du wax.
Nga gis ku jóg, yaay man tey ñamuma yàpp yi, mu ne la noppil te muñ. Lim def du yoon, waaye daa bëgg ay wax. Léegi nag ñoo ñuy changé na ne ci biir kër yi, yaay ju def loolu ban jikko la mën a sol ci doomam? Ma ngi koy jàngal maanaam jikko boo xamante ne bi bu màggee ci biir doomi baay ñooñu duñ mës a juboo te dañuy am lu ñuy fàttalante. Te tey fii ku fi iñaan mbaa nga soxar mbaa nga wëlbatiku di fayu, fàttalikoo la ko teg. Moo tax jullit bi bu dul fàtte ak dundam du ko mën a defar. Il faut ngeen di fàtte yu metti yi jàll, ndax dama naan jàll na ba pare, te yu metti yooyu bañ la koy teg dañoo bëggoon nga bañ koo jàll, waaye yow Yàlla suturaal na la ba nga jàll ko. Kon ba nga ko jàllee ba Yàlla indil la nag loo xam ne mënu ca dara, lam doon bañ Yàlla may na la ca lu dul jeex, mu jël bëtam teg ci di dund fekkee ko, yow doo sant. Bokk koog moom laay def, fu ma amee yow laay njëkk a jox, bu may woote yow laay njëkk a woo, su may diju di toog di waxtaan yow laay njëkk a toog, te fu ma geesoo dinaa la seet si. Damay mel ne dara xewul. Lu tax? Mooy la xewoon de lii am tey nga doon bañ, te Yàlla may na ma ko, te ba nga koy defit am nga ci say bàkkaar ba pare. Ndax bu fekkee da nga koo liggéeyoon ba mënta def, mënta dindi, wala nga dij ko ci kër ba mënta def, wala nga xool ko ci mën a jàngam nga ne kii def amee bac, loolu yëpp nekk loo xamante ne ci mi ngi ci biir kër yi, nga tax gàllankoor ko yow dem jël sab xaalis financé ci, yëkkati boppam néew ne ko ci déj xale ba ne kenn am njàngam jeex, muy taxawaalu nii di dem ak a ñëw. Da ngay gis sa xale bu jigéen boo xam mi ngi ci kër, maanaam baleel yaayam sax du ko def, lu ñuy def fuñ toll moog yaayam ñu ngay xuloo. Ndax lan? Dañ leen a tàqale. Ndax ni ñu meloon, nekkoon na xaritu yaayam, amoon na jom, fu yaayam di masaa sonn ma nga fa, te moom xool ne ba xam ne njabootam du mel nii, ndax moom mii di seen yaay la kee mel ak jikko yam am ak jom ji nekk ci moom ak mën a yar gi nekkul ci moom. Léegi nag moom comme que nekkul ci moom, ñii buñ leen bàyyee maanaam seen ab yar day jub. Loolu bari na ci kër yi, ñu bàyyi ko xel. Dafa am yaay yoo xam dañoo am expérience, am xel dal, am xolub muñ. Kooku boo xamee da ngaa nekk toq muñ, koo xam ne dalul, koo xam ne dafa xaw a iñaan, bëggul kenn raw ko, te yooyu mi ngi ci biir kër yi. Loolu yi nag nekk ci biir kër yi nag moom lañ jëflante ba xale yi tey jii kenn du ci tudd sa moroom. Kookee nga arrêté, yaay jëf fu ne dugg na fa, daa sonn, waaye dugg-dugg yooyu yow fàttalikul ne yow soxna si toogal wàkkirlu ci Yàlla rek. Ndax nag àdduna na dañ leen a bëgg a xamal ne il faut nag foo man di nekk ak teraanga ju la Yàlla man di may, mi ngi la may lum la nattoo ci wet gi, il faut nga am loo muñ. Loolu nañ ko bàyyi xel. Yàlla sama boroom lépp la xam, bind na lépp nag te dara tëwu ko, waaye day natt nag, day natt kat kenn ku ne lam lay natt, kenn ku ne kemtu lay gëm Yàlla gi nga def moom la sam natt du toll. Te ku muñ muñ, ndax Yàlla way muñkat yi la àndal, waaye da ngay muñ de. Foo man di dem nag ne sëy bi metti na, naa ko fi teg, dem seeti feneen, góor gi mënumaa yor ndax moom daal commencé na di ma def lii, wax ja bari, nga fexe ba génn ca. Boo demee bu gën a pur boobu ngay amaat. Kon li mat a jàng mooy ak muñ, am yarub lislaam, nga jàngal ko sa doom, ak doylu, wéet ak moom ba man di waxtaan ak yow ba lu ne ci moom nga xam ko balaa ko keneen a jàngal. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel, waaye loolu nag moo réer ci kër yi ba kenn ku ne taloo ko. Te lii ñuy wuti muy alalu àdduna, wallaay lépp lu ñu am ci liggéeyub àdduna fii lay yam, dañ ko fi bàyyi. Bu dee kër yi dañ ko fi baax, te boo demee dinañ la laaj par dërëm lañ koy laaj noo def ba am ko. Bu dee oto dañ ko fi bàyyi, dinañ la laaj par dërëm noo def ba am ko. Bu dee njaboot gi kenn ku ne ab sàmm nga, suñ borom dina taxawaat laaj la lépp lan moo la jaraloon nga jël kër ga tëj ko, wacc fa sa njaboot ba tubaab yi installé ba seen bopp yi fees. Tey jii dem nga ba mënalu leen dara, boo waxee ñu ne la 50-50, loo wax ñu teg ci baat, boo teree ñu ne la déedéet nii lay demee, boo nee sëyi bi nangam la mu ne la mënuma ko, su ma sonnee damay dikk, man ba ma demee man kooka la ma ko waxoon lépp defu ko, daf maa sonal, kër goo xam dañ maa teg yu metti. Maanaam mettit yooyu ñuy bañ jàngaluñ ko xale yi lan mooy muñ, mooy indi problème yépp. Ñàkk a mën a muñ bari na lool ci famille bi, te lépp nag ñàkk a toogi waajur yi rek la. Mbokk yi dañuy waxtaan, ñun ñëppay génn, amul yaay juy toog ci kër ndax situation yi tar na. Ñi nga xam ne ñoo war a dalal sa xel, am na ci ñoo xamante ne bi ñenn ci ñoom la leen waroon dañ koo teg ci suuf, jël lépp jox la nga jàkkaarloog sa njaboot. Te jigéen mënta jàkkaarloog njabootam suba ba ngoon, lekkuñu naanuñu, loolu góor a ko mën a muñ waaye du jigéen. Lii rek a génnee jigéen ñi. Waaye lu mu mënti doon rek ñu bàyyiwaat xel yar bi ci biir kër gi, nga organiser sa bopp.
Boo xëyee fajar 4 heures nga dicc say doom ñu jàng alxuraan ci suba gi, loolu foo man di yendu say doom jàng nañ alxuraan donte benn lañu. Timis soo sëlmalee ñu ñëwaat jàngaat, kon ñaari yoon a ngi noonu. Buñ ko bëggee organiser da nga mën a génn, te génn ga ngay génn mu bañ a doon heure boo xam ne 7 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon, déedéet, loolu jigéen waru koo liggéey. Boobu liggéey dafa gudd, ndax yaa ngi ñàkk lu bari. Li la war ci yaram njaboot gi warul góor gi, li nga war a dund ak ñoom warul góor gi. Loo mën di wuti ngir suturaal ci sa bopp, na liggéey ba nag na am heure boo xam dinaa des ak sama njaboot ba mën a wéet ak ñoom. Te tey xale yi ñàkk a wéet ak ñoom, ñàkk a tibb ci seeni xel, ñàkk leen a digal, ñàkk a waxtaan, ñàkk a xam loo leen seen bopp, am fu ñuy yem, jàngal leen li nga xam ne mooy doylu. Lii moo manqué ci biir kër yi ba tey ji sëy yi nekk problème yu rëy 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 rëy. Waxuma nag ñu def ko nag mariage boo xam ne boo màggee nag ñu forcé la moom. Forcé yooyu nag lépp la indi, lépp a ngi ci biir. Ndax lu tax mooy xale yi reculé nañ ñiñ forcé. Am na ci ñoo xam bañ déggee loola gis la kooko di dund moom dañ ne duñ dugg ci sëy bi. Nga am sa koo xam ne bëgg nga ko, nga ñëw sa papa ne duma la ko may, kii lañ lay may wala nga bàyyi, mu ne la bàyyil man kon bëgg day dem ba bëggatut a sëy. Am na ñoo xam ñu ngi ci biir kër yi waaye bëggatuñoo sëy.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, macha Allah, yaay booy loo ndaam sire, kàddu yi am na solo, am na solo lool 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 lool, macha Allah. Kontaan nañu torop, kontaan nañu. Waa yaay booy, lan ngay conseiller suñu parents yi, wayjur yi nga xamante ne imma ñu maye seen doom ngir alal, mbaa ñu maye ko ngir waasoo, mbaa ñu maye ko ngir n'importe quel kii boo xamante ne n'importe quelle raison boo xamante ne moo tax ñu forcer seen doom ci sëy, lan nga leen di conseiller? Ak ñi tam wayjur yi nga xamante ne dañuy noob seen doom, liggéey leen pour ñu sëy ak nit. Yaay booy, looloon ci dëkk bi, lan ngay conseil wayjur yooyu, lan nga leen di conseil? Ndax tey jii yëf yi doon na safara ci loxo boo xamante ne boo yuuxuwul rek am na lu ko waral. Looloo nekkoon question bi.
Macha Allah, soxna Sali, tey yaa moom yendu bi, ñoo ngi toog jàkkaarloog yéen incha Allah, def ak yéen en direct, yéen waa groupe 3, lépp rek ñu développé li nga xam ne mooy thème bi. Li may njëkk a tontu nag mooy ñi nga xam ne dañoo maye seen doom, noob leen, forcé leen ca, waaye nag loola doyul de, ñu dem nag jàdd li seen boroom wax. Ndax suñ boroom subhanahu wa taala lim njëkk a def ci bakkaar bi gën a mag mooy bokkaale ko, dem ci keneen mu def ab jaamam loo xam ne neexu ko, jógewul ci moom, mu jaay la ndax seytaane moo la ko def, moo la ko sant. Loolee nga not kooko tey, xoolal kooku bu fi jógee faatu, wàcc diggante boobee muy metti, la ca metti lépp nekk ci jenn jëmm, nga jël jëmm joojee, jël addunaam lépp lem ko ci benn sëy, dij ko fa, munta dem munta dikk. Te loolu am na ku mu dal, nee na buntu kër bi rek nee na du ko génn, boroom kër bi mooy ñooy nduggi, ñooy def lépp, waaye buntu kër bi rek bu ko génne nee na bopp bi day mel ne day bëgg a wadd, nee na day dellu, bu delloo na ba ci biir ba yegg ci perong bi, nee na bopp bi commencé sedd. Nee na bi ma yëgee ne mbir la muñ ma def, ci laa noppi, xam ne man jekku nañ, waaye bàyyi naa leen ak Yàlla, waaye duma mas a bëgg. Nee na man su may sëy dañ may takk ci lal bi, ñaari tànk yi lay jël takk fee takk fee, may dund loolu ba am ci ñetti doom. Mbokk yi, su doom ji su ma ko gisee wala may matu mbaa may daj lu metti, su ma gisee boroom kër bi day mel ne sama xol bay bëgg a génn, ndax li ma nekk ci metti yëpp man ci sama jëm bopp bëgguma ko, ndax keneen laa ko bëggoon a metti tanteel. Tey ñu xañ ma loolu yëpp muy bàkkaar nag. Waajur dafa war a am nag loo diis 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 nag war ngaa am foo yem, ndax kenn ku nekk nag Yàlla suñ boroom ku ne nag am na lum la may nag, waaye bul bëgg nag mumbaayu àdduna akub taaram ba tax nga ne man may waajuram rek, Yàlla may na ma lépp rek, nga dës sa doom ci foo xam ne nii àddunaam neexu fa. Tey ñu baree bari nag soxna Sale, leen doo nga tax ñu def ko mooy gis ca waaje njariñ kese, te xale bi moom gisul loolu, mbëggeel la gis, fekk lañ ko yàqal nag moo ëpp solo liñ gis. Am na waajur yoo xam ne mayewuñ seen doom ci lenn lu dul ci alal. Amaa ñu gis ci yow jëkkër joo xam ne am nga seen njariñ, wala ñu gis ne yow mii kat da nga man, da nga ko man.
Mën a yor doomam, yor ko moom ci boppam. Loolu yëpp am na fi. Wala ñu gis loo am bu sa doom àndeek moom réussir ga dina yomb, ndax mën na koo jaar ci yow, te foofa suñ jekkoo dañuy sànni ko góor ka. Te tey yooyu yëpp am na fi. Ñooña dañ leen di wax ñu ragal Yàlla rek lañ leen di digal ci loolu ñuy def, bàyyi xel bis bañ ñuy gas dugal leen ca biir, ñu fekk fa liggéey yooyu bëgg mu deñ te fekk duutu deñ, ndax def nga ko ba pare. Kon mbokk yi, alalu àdduna bu ma jaral ma jël sama àllaaxira man jaayee ko, jënde ko àdduna si, te àdduna loo fi am fi nga koy bàyyi. Xaalis boobu nga paqueté, alal jooju la ci taxoon a dugg, tey jii boo faatoo nit ñaa ngay calculer nu ñu koy jële, te dañ naan tëj leen néeg bi. Yow dara du la ca topp lu dul 7 mètre yi perkaal. Yow yaay ji nga xam ne yaa not sa doom dij ko ci kër, lu metti lu ne mu di ko dund, te sa liggéey baa tax. Da nga gis sax mu dem ba yàgg bëgg koo dindi ndax mettit wu tar wu muy dund, fekk faatu na, xamatul fu mu ko def, lor na doomam. Loolu di dund ci sa kanam, mettit wa mujj wëlbatikuwaat ci kaw, ci sa kaw. Nga gisaat xale bi mënoo ko cee dëdd te yàq nga àddunaam. Na yàq àdduna mënta paase da nga may nit ki ku bëggul. Loolu nit da ko war a ragal. May nit ki toog ne ko kii nga bëgg, surtout jamono ni mu mel nii. Bu fekkoon jamono ju njëkk ja la da daa am, mais du dara du xew, ndax booba yi am nii amul woon, jokkalante yi fi nekk amul woon, fi àdduna tollu tolluwu fa woon, nit ñooñee duñ nit ñi, baay yooyee duñ baay yi, yaay yooyee duñ yaay yi. Kon kenn koy dafa war a delloo sa xel di dox ci fi nga xam ne fi la àdduna tollu. Mais loolee nga def tey joxe ko ca sëriñ ba, wala soo ko jëloon bàyyi sa doom ci mu am fierté, am ku mu bëggal boppam, moo ko gënal fuuf lool ngay gañe ci mbir mi. Ndax yow bu fekkee alal la taxoon nga maye ko, tey alal ja jeex na te sa dooma ngay dund lu metti, yaa ngi ciy teg sa bët te yaa ko def. Woowu naqar kenn mën leen a wax ni mu toll. Nga bëgg a dem ba teggi ko, te yaay soloon saw dàll dem ca sëriñ ba ne ko defal ma léegi lii, tey mënoo koo dindi, sëriñ ba faatu na bala fi, wala yow xamatoo foo ko suul, mënatoo koo sulli, yaa ngi gis sa doom muy dund souffrance boo mënta dindi, te Yàlla di la cay nattu. Nga toog bàkkaar boobu di la xaar. Kon mbokki jullit yi, suñ boroom nee na képp koo xam ne bokkaale nga te tuuboo balaa ngaa faatu, boo ko faatuwaale sawara nga jëm direct. Kon yal nañu Yàlla musal. Mbokk yi, nañ leen ba ne jiital alal ci àdduna, ndax alal doxalul àdduna, waaye liy doxal àdduna mooy ak jaamu Yàlla ak bañ koo bokkaale. Sa àdduna baax, sa àllaaxira baax. Ki féete woo nag loola, lu mu am faje ko sëriñ, lu mu am defee ko ko, kooku foo leen ko gis sa ak mujj gu rafet sax du ko am. Ndax nag ku nekk ci lu naqari Yàlla, suñ boroom moom pare na ci yow. Kon na ngeen ragal Yàlla, bàyyi xel bis bu ngeen fiy jóge. Macha Allah, macha Allah, soxna Sale. Ah, am na solo nag, wax dëgg Yàlla. Bu ñu xoolee ci suñu dund, lu retard lu bari ci yar bi, dañuy wax ne yarkat yu mag yi la. Ndax mbaa yëg nga leen mooy yëgal ne am na yarkat yoo xam ne seeni jikko kuñ formé buñ génnee kenn du ko jariñoo, wala kër guñ dugg rek ñooñu am nañu nattu. Ndax lan? Ñàkkub yar, éducation de base. Moo tax man su ma doon digal jigéen, dama naan ko li nga am, bul fexe ba xale bi perte éducation de base am, ndax dafa am heure ba ngay wàññeeku sa xol féex ba foofee nga taxawoon, nga xam ne man mii kii lii laa mën a def ba mu wëlbatiku, wala lii laa mën a def ba mu baax, fekk paase na. Moo tax jigéen bu nekkee ci commencement sëyam nag ba yëf yi di metti, da ngay gis ne day defe ne bu ne woon àdduna na wàcc sama loxo mu wàcc ci, du gis dara lu dul génn kër gi. Yàlla bu seytaane dugg seen diggante, boo koy wax toogal yow da lay jéppi sax, te fekk ne mooy avenir am ca kanam dina ko réccu, ndax booba mer nga àndal seytaane yi dëbb, ndax moom diggante boobu rek la bëgg mu yàqu. Kon tamit foofu tamit buñ bëggee li nga wax nii dellu si, mooy dañoo war a ànd ak suñu sago nag, nangu nag nattu, ndax bokk na ci gëm Yàlla nga nangu nattu te xam ne loolu la Yàlla dogal. Yarit sa bopp, yar say kàddu, yar say jëf, riir wuti sama njaboot, te bàyyi xelit responsabilité njaboot bi njaboot gi am ci yow. Njaboot dañoo am responsabilité ci yow. Bu njëkk gone daawul ñemee def dara te yaayam yëgu ko, waaye dañoo jëloon seen doom ya taf ci seen kaw. Te doom boo ko miinalee sa bopp ci yar bu rafet ak jikko bu rafet ak jox ko responsabilité bi nga xam da nga koy wan ne am nga ci man droit, loolu lu muy dugg da nga koy xam.
Doo dégg mukk mu dem diisoo kenn ku dul yow. Won ko tamit tey mu ñëw ne la: man de yaay, soo ma defaloon nangam, diw mii ñu ma bëgg a may, sama papa di wax, man moom laa bëgg. Nga gar ci sa tànk ba mu xam ne gar nga ko ci, kooku fu mu sëyi dina fa toog. Ndax nit ku mu bëgg ku nekk, wallaay dina fa toog sëyal boppam. Tey ñu baree ngi dee ci biir kër yi, ñoo dugal seen bopp ci sëy yi, te bañ demee góor ga dalee na woon ginnaaw. Xoolal boobu danger tamit am na. Tey jii kooku mi ngi ne siyoo waxi waajuram woowee mu ko doon wax tam dem ba ko fa ne uf, ah, day wax rek, man na duma tee sëy ak moom. Ñu koy muur ne ko na la leer na sëy bi yaa ci dugal sa bopp, waaye ñun ànduñu ci, waaye comme que nee nga da ngay sëy yi, demal. Boo demee nag na nga xam ne fii boo fi wàññeekoo mook sa yaay laay boole. Loolu la ko baayam wax, ne ko bis boo wàññeekoo ci sëy bi, boo ñëwee yaag sa yaay laay boole ca bitti, may ko baatam. Nga lànk ne xale bu góor bi la rek. Kon kooku as gor boo ko séqul ak as gor, xamal ne sa àdduna commencé na wëlbatiku na. Te booboo gën a metti nag, ndax biñ la forcé nga dem sax moom bu metti woon tey ba nga gàddu sa bagage ñëw sax, dinañ seet nuñ ko lijjantee nga del, ndax parents yaay jógaat. Waaye boobu nga xam ne yaa forcé sa bopp moom ba dem, boobu moo gën a métti, ndax ñëpp lay baax. Parent da lay mën a muñ, surtout góor. Baay da lay day lay sa yaayee nekk di am lu muy ñab ñabal ak yooyu, waaye moom da lay mën a muñ. Sëyit bu amee problème, da ngay gis ne wax ko baay moo gën a oyof wax ko yaay, ndax baay góor la, la muy yëg mooy la la góor def moo tax nga war koo booleeg sa baay, ndax góor a ko def. Baay lam la cay wax mooy tane fuuf li ndey di wax, ndax baay bu tasub sëy moom yombul de, na sëy bi tas loolu yombul. Waaye ndey nag moom fu mu déggee moom ay kalaam rek tas na sëy bi. Kon tamit nit ki dafa war a am foofu tamit dañuy wax ne ñàkk kilifa ak tamit yërmande kilifa feeñ ci nit ki bu màggee ñu jox ko àqam. Sénégal dañuy yor xale di ko yor ba mu am sikkim ba sikkim ba weex, ba tey yaay ja da koy yilif ak baay ba. Saa boo ko teggee ñu ne léegi dafa teggi jabaram moo ko yóbbee lii mu nekk, wala ak njabootam a koy influencé ñoo ko moom. Fekk dafa dangaa jot ci sa responsabilité, loolu lañ dul nangu. Kër yu bari looloo ko yëngal. Kon tamit yooyu yëpp dañ cee war a dellu si. En tout cas daal liñ la mën a xamal mooy yar bi daal moom moo yàqu, te yarkat yi mag yi nag, bu dee école yi jàngalekat yi dañ leen a war a vérifier, bu dee daara yi dañ leen a war a vérifier. Ñi ubbi daara mën nañ ko ak ban mbir lañ am possibilité bu ñu am ba mën a yor daara nit, ndax jikko yi ñuy seet ci ku ko sol ci nit dina baaxam déet, yooyu yëpp duñ ko vérifier. Da ngay gis ko mbaarum mbaaram rek wala mu ubbi appartement am rek ne internat. Moom bu xaalis bi dee dugg mu jël ay ustaas sànni fa rek, ustaas yooyee kenn ku nekk ak la ngay dund, bokk ñu sax ay jëmukaay. Te nit a nga la jox doomam jooju mu nekk valeur am, loo ko laaj ci xaalis mu jox la ko te contrôlé woo. Moom it contrôlé woo ndax ma ngi ca liggéeyam, am naa lu ma ko fay rek naa ko yóbbu foofu. Déedéet, dafa am ci yow àq, fi nga koy yóbbu sax da nga ko war a saytu. Te tey jigéen ñu bari seeni doom mokkal nañ alxuraan, waaye perte nañ li nga xam ne mooy jikkoy jigéenu jullit ci ñoom. Yeneen mbir ca ne, ndax ña leen doon jàngal lañ formé wu moom lañ leen di wax te amul saytu. Tey ñëw nga indi sa doom mu jóge daara mokkal alxuraan, mënta fóotal sax boppam, bu julliwul sax mënta lijjanti boppam. Te yooyu yëpp dañ ko waroon a bàyyi xel. Nga yóbbu nit, ñaata nit lañ yóbbu yu mokkal alxuraan sëyi ñu walbatiku leen may leen seen baat, ndax lan ñàkk. Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Sali, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax groupe bi yépp nañu la ñaanal Yàlla wér gu yaram ak fan wu gudd, waaye ñaanal ko mboolem amiraay, commencé ko ci seen njiit ba ci ki mujjee ànd ak yéen, waaye nag daal di baawaan ba ci groupe bi ñëpp ak groupe yépp ak fu amira man di nekk ak adjoint ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal, ndax ñaanal leen de mooy ñaanal suñu bopp ñun ñëpp, ndax ka saa boo leen taxawee groupe yi dox. Groupe yi Seyda Fatou Ba Lo doxalu ko de, gis ngeen ko, boo leen ko gisee ñaari yoon la ci semaine bi te day jéem. Kon yi ngeen fii am yëpp amira yi ñoo koy doxal, te moo ne kenn ku ne daa yor doomam ak jëkkëram ak sëy ba. Te xam ngeen kër yi Sénégal, sëy Sénégal da ngay sëy bay sëy ak muus ma, te teewul nag ku ci am émission war naa joxe ndékki, war naa taal añ, xamu leen ci fu mu nekk ci lan la def, mais débrouillé na ba heure bi mu leen waxoon mu teg ko. Kon na ñëpp ñaan, ndaxte buñ dee ñaanalante rek li ñu bëgg a dund day yomb, ndax Yàlla moom ki koy ñaan rek la soxla, ndax day yombal ay mbir. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla defal leen tawféex. Membre yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Groupe 3 yenn saa yi damay ñëw ñu wàcceel ma vocal yoo xam ne ci man la jëm.
Ma déglu ndeysaan ak coono ba ma jóge ak xalaat ya ca nekk, ndax nit ku ne nit rek nga, mais damay toog ba yàgg may ree ndeysaan. Te xeet googu ma def di ree mooy vocal biñ ma yónnee laay ree, fekk loo ree jooju jële ngeen ci xol bi lu bari sànni ko. Ndax lan? Nit ki def ne macha Allah, lu la naqari bu ko di bàyyi xel, ndax ka la bëgg te ka lay teg la lay naqari sax moom bokk na ca ñooñee nga xamante ne ndeysaan bëggul lu lay neex wala la la naqari ci société bi la nekk. Waaye da nga gis koo xam ne moom ma ngay jéem a génn ca loola, bëgg a ñëw ci li ngay wax mbaax gi ak jëflante yu rafet yi ak tamit jàmm ji ci kër gi ak ànd bi ci kër gi. Kon loola dañ koy sante Yàlla. Kon yooyu vocal yenn saay groupe 3 day riir lool bañ ma koy indil ndeysaan. Yooyu nag ñun tamit ay nit lañ yoo xam ne ay nit kese lañ. Ni ngeen ñu aajowoo noonu lañ leen aajowoowee, ni ngeen niñ leen di bégale noonu ngeen ñuy bégale. Seyda, dañ laa gëj a dégg rek, dañu lay ñaanal yaa ngi ci jàmm. Yow amal jàmm rek, da ngay dégg ko naan yow amal jàmm rek, ma ne la Yàlla nañu Yàlla boole jàmm ji, ndax su ma amee jàmm te amu leen jàmm man duma nekk ci jàmm. Waaye am jàmm tax ñuy ñaanalante jàmm, te jàmm nag ku ko ëppale ci àdduna yaa ëppale li nga xam ne mooy dunduk doomu aadama. Kon yëpp buñ ko waxee na ñëpp góorgóorlu, ngeen gën a góorgóorlu nag ci social bi. Wax dëgg Yàlla émission yi day ñoo ngi ñaan Yàlla muy sax, ku aaye tey sa moroom jël, waaye Seyda de ku ko bëgg a bégal amul leneen loo mën a bég loolu du social. Na ñëpp di farlu ci 500 bi ñuy laaj, waaye kenn tegul nag kenn lu mënul, waaye na ci ñëpp di ragal Yàlla ci fuñ mën di ne. Maa ngi leen koy soññ, ndax sax war naa am yoo xam ne war naa ñëw ci kanam, ndax ñi fi nekk ñépp am na yoo xam ne boo ci mbooloo yoo xam ne boo ci bokkee am na lu la war a won ne ca nga bokk. Soo ko tàllalee ñëpp xam ne moom la, sëriñ xam na li may wax, dinañ ci ñëw. Nday ami fay xam na, amira yi nekk ci groupe yi xam nañ. Kon dañoo bëgg mbooloo mi yegg foofu, ñëpp jox ko yitte nag. Kenn ku ne day bëgg fa mu fa nga xam ne fa la ne, mais booy dimbali kees gi nga féete, fexeel ba benn kees du ko raw. Kon nuyoo baa ngoog ndeysaan ak kàddu yi, waaye maa ngi leen di déglu nag ànd ak yéen incha Allah. Tey dafa mel ne dina am ci kanam, waaye maa ngi ànd ak yéen fii ba 3 heures. Maa ngi xool ku ci am question te fekk nekkuma fi sax, amira bi na ma ko wax incha Allah. Ñuy jéem kemtulaay lu ñu man pour la ngeen bëgg ñu ne ca, waaye ñëpp comprendre ñu ci yitte yi ak tënk-tënk yu tar yi nga xam teguñu ko suñu bopp, ne suñ sañoon dañuy yendoog yéen ak di fanaan ci groupe yëpp. Ndax nag daana am de, dañ daa toog ba minuit rek ñu dugal, waaye tey yaa nga toog dend ak bébé sikkim, doo xam nooy def, ndax la nga bëgg te mu yor àqam moom it nga war ko koy jox. Kon bu ñëpp comprendre rek dañuy déggante incha Allah. Li ne ci xol yi, xol yaa ngi nuyoo, ñi ngi ziyaarante, ñi ngi bëggante, te Yàlla rek tax. Yàlla na ko Yàlla yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Sali, jërëjëf ci émission bi am solo bi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñaani neex na, ñaani neex na loon daam, Yàlla nañ ko Yàlla boole. Allahumma amin, allahumma amin ya rabbi. Kon ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu. Ah, foog naa tey waa groupe 3 ree nañ de. Ah, macha Allah, loolu rek lañ doon bëgg. Waaye tam Seyda fàttali na leen lu am solo, mooy social bi. Waaw, liñ naan bala ngaa yóotu fa nga dëgg dafa war a dëgër. Ñun nag social be suñ dëgër laay, ndax ndeysaan ku ñëw ci yow di jooy boo sañoon fajal ko ay rongoñam. Ku ñëw ci yow am tiis, am feebar, am tawat, bu ñëwee ci yow, ñëw ci yow boo sañoon nga fajal ko la mu soxla. Waaye nag ñu nit ñoom tàllal nañu seeni loxo, ñu nit tàllal nañ leen seen suñuy loxo. 1 ba 7, macha Allah. Nee nañ mboolooy doole, ku ne bu defoon ñaar dërëm sax chaque weer social bi dina jóg. Macha Allah, tàllal nañ leen suñu loxo. Di jéggalu doomu aadama matul te wax yombul, di baal ñëpp ak di leen ñaan ngeen baal ñu. Yal na Yàlla defal ak jàmm. Nuyu nañ leen, ziyaar leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.